Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna Fall.
Waaw, Fatmata Bintou yaa Rasulullah.
Waaw, di nuyu mbokk internet yëpp.
Alors tey ki nga xamante ne moom moo di Lirou Diane, ñu tuddee ko drapeau, nga bàyyi sa lépp ñëw. Sa diggante Lirou Diane nag dootuñu sax laajte lan moo ko waral wala yéen ñaar loo leen seq, parce que ñëpp xam nañ ko, surtout Sénégal. Lan nga ñu mën a wax tey ci?
Waaw, xanaa bés bi di ci kontaane Modou Baye Fall rek mi ngi ko tuddee. Mu Yàlla dogal nag Lirou Diane am na leneen lu mu préparé woon lu bokkul ak lii, mais nattu nag dal ci axlu làmb, lu ma wax sax waa géej waay wala moom dal ci axlu làmb mooy Lac de Guiers mi nga xamante ne tey yoon daf ko teg loxo, ñu koy ñaanal bu baax a baax mu jóge fa ci nu mu gën a gaawee. Moo tax sax ngeen ñëw mu simple loolu ko nii, waxtaan bi ngeen doon def ak moom sax eggaloo ko moom xol bi dafa ko jege mu jooy jóg. Li ko waral nag mooy rakkam la ñu téye, mais lu ma la mën a wax ci moom daal, liñ naan baax mënul weesu baax, nit ku baax la. Parfois nag mën na wax ay wax yoo xamante ni mën na déborder comme ñëpp niñ koy defee, mais nit ku baax la daal, xol bu rafet la am, ku mën nitam la, ku mën sonn ci nit la. Vraiment bu ngeen amee ay relation moom daf koy doxal, parce que loolu rek dafa feeñ ci digganteem ak waa Géejawaay. Géejawaay ku tudd Géejawaay rek tudd nga Lirou Diane, mais tey su ngeen ko sequl, même boo dëkkoon biir këram sax day jël distance. Waaw, nit la daal, nit bu man nitam. Waaw.
Alors ci biir man nitam googu gis nañ ko léegi mu wax ba tur ay xéewal ci ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers, muy situation yi nga xamante ne nekk na ko. Lan nga ñu mën a wax moment bii ci Lac de Guiers fu mu nekk?
Ah non, Lac de Guiers nag fi mu nekk moom wax dëgg yàlla man mënu ma ci seede instant bi parce que demaguma fa, waaye mais incha allahu rabbi am naa yéene moom seeti ko moom. Di ñaan yàlla sax balaa ñuy dem di ko seeti ñu may ko LP waaw.
Alors dañu dégg ne que suba la lañ ko war a juger, maanaam est-ce que yooyu jot nga information?
Même information boobu man gëstu naa ko, laaj naa ko Lirou Diane aussi, mais moom nee na amu ci lu ko wóor. Waaw, moom nee na amu ci lu ko leer waaw.
D'accord. Alors en tant que ko xamante ni nitu làmb nga, tey bu ñu demee ba ñin ñi jàpp ni que ki nga xamante ne moom moo di Sadio Mané dafa génne ay millions yu bari jàppale ko ki nga xamante ne moom moo di Lac de Guiers, ñi ñenn ñi sax ci Sénégal yi dañuy wax ni que waa làmb am nañ lu raw loolu, waruñu woon a xaar ba Sadio Mané di dikk di ko jàppale. Lan ngay wax ci loolu?
Mais man dama ci dégg ñaari version, dama dégg ñu ni Sadio Mané la.
Waaw, mooy chargé de communication Sadio Mané moom des sports bi moom moo joxe 10 millions.
Moom xaalisam la. Waaw.
Ne néewul sax da koo aal sax lañ wax.
Ok, daf ko abal.
Waaw, gis naa vidéo bi muy circuler.
Waaw, maanaam li nga bëgg a wax daal, question bi mooy làmb dañu war a gën a solidaire. Waaw, loolu mën na nekk, mais xam nga ndimbal tamit du force, donte tey moom soxla na ko, am na ñeneen ñoo xamante ne soxla nañ ko, buñ ko defoon tamit day rafet, comme ni ko góor gi waxee rek, lu am rafet su amul, lu am rafet su amul woon ñaaw. War nañ ko mën a gën a soutenir, weesoogul nag promoteur, parce que ku mel ni Makan génne na benn somme joxe ko, loolu ba léegi waxuñu. Makan bi génne na benn somme dugal ko ci moom dong laa ci déggagul nag ci nitu làmb koo xamante ne génne nga benn somme jox ko Lac de Guiers numéro 2. Ñu ngi ñaan tamit ñeneen ñi def ko, ku ko deful tamit kenn mënu la xas, kenn mënu la xalab, mais day lu rafet rek ñu bëgg ko nit ñi def ko, bu ko defee mu am liberté.
Alors ci biir loolu dañu gis ki nga xamante ne moom moo di Aziz Ndiaye mu génn ci plateau yi wax ci li nga xamante ne moom moo di titre roi des arènes, ba andi sax li nga xamante ne moom moo di empereur. Empereur na nekk loo xamante ne si dafa gën a kawe roi des arènes. Jur na polémique nag, Modou Lo mooy roi des arènes, ni mu waxee waru koo waxee. Naka nga gisee wax ju mel noonu?
Wax naa ko, yaakaar naa keroog bëri samedi la, samedi wax naa ko, nee naa Aziz Ndiaye businessman la, moom affiche am lay defar.
Dafay soo nga yaakaar?
Non, bi le 21 juillet moom moo ko ñor. Empereur ak couronne roi des arènes dara ñoru ko ci moom. 21 juillet bi lu mu mën a def pour nit ñi di ci wax, loolu moo ko intéressé, mais du leneen. Mais ku ne xam na ne làmb nag Modou Lo moom mooy roi bi, moom mooy boss làmb, benn boss la am instant bi muy Modou Lo. Waaw, mooy boss bi, mooy président. Waaw.
Kon ñu jàpp ni que moom dafa far ak Balla Gaye rek moo tax mu génne parole yu mel noonu.
Même bu dul far bi laa la wax, même bu dul far ak Balla Gaye, far na ak Balla Gaye dëgg la, mais génne nañu tamit ay millions yu bare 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 def ko ci journée boobu noonu, parce que booy xool ñoom journée yi ñuy tëgg temps yi xaalis bu weex tàll la. Léegi nag xaalis boobu ñu ci def dañ ci bëgg a génn à 100 %. Waaw, loolu rek moom journée bi moo ko ci intéressé, mais du Balla Gaye, du Tapha Tine, parce que Aziz Ndiaye dafa am ay relations yu bien ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, que ñu xam ko, que ñu ñàkk koo xam, dañu am ay relations yu bien.
Kon jàpp maanaam jubluwu ci tuutal ko daal.
Déedéet, déedéet, Lu ci tuutal ko de, ay waay lañ de ah.
Wax ji fan la mën a yegg lamb? Parce que ñu bëri ñu ngi naan ay day jaay journée am foo la, te olof nee na mag lu muy foo lu ne dëgg la ci moom.
Non, du dëgg ci moom de.
Ak lan la mën a yàq aussi?
Mënul yàq dara. Benn roi moo fi am, muy Modou Lo. Modou Lo mooy roi. Ku bëgg a nekk roi, comme ni ma ko waxee keroog, ku bëgg a nekk roi da nga koy daan. Siteu moo ko bëgg a daan, moo tax mu dem jëli ko. Bu ko Siteu daanee, moom mooy roi. Ku rey buur kay di buur. Ñaanuñu ko Yàlla ñuy def coup d'état kay, après dañuy toog.
Ñooy nekk président.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, yàlla nañu ci dégg rek doy.
Ok, ñu ngi lay remercier bu baax, merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Mais laata loolu, balaa ngeen tàggatoo, ñu gis sa copain Lirou Diane jooy ci sa wet ci li nga xamante ne moom la la dëggee di tudd moment bii.
Wax naa ko sax, xol bee ko jege, dafa baax, daa baax liiru, xol bee leer, yërmande tamit. Xam nga kaso dafa metti. Waaw, mais affaire góor la rek. Waaw, lu waroon a am la, yàlla na ko Yàlla jeexal moom ak ña fa nekk ñëpp, kenn bañ faa demati.
Macha Allah.
Waaw.
En tant que un lutteur nga nekk ci làmb, doon mbër, fan yi ñu gis benn actualité doon polémique ci làmb, ci sortie bi nga xamante ne Aziz Ndiaye def na ko ci affaire couronne des empereurs. Nga doon mbër, naka nga déggee? Parce que jur na polémique bu bëri ci côté roi des arènes ñi féete ci moom ak ñeneen ak ñeneen.
Wallahi lazim, dëgg la Yàlla bëgg de, barke Seydina moom ak waxtu yi passé nii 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 nii, loolu amul guma dara tuddee comme ni nga koy waxee nii rek laa koy dégg.
Mais bugguma déggee naka nga ko jàngatee?
te wax Bugguma dugg ci juum, bugguma di sori ci loo xamante ni maîtrise wu ma ko. Su ma demoon ba dégg ko, ba dégg ba xam exact lan la wax, mën naa ci joxe sama Non, loolu moom mënu ma ci kii.
Mooy li ma la wax rek.
Yow say wax la, yow loolu say wax la.
Mais man
Ndax yéen journalistes yi, yéen lu ne ngeen di wax.
Aziz, kenn du yàq ay waxam, lu mu waxul kenn du ci dugg, ñun xam nañ.
Waaye léegi nag man sañ naa nag lu ma seetaanul, maîtrise wu ma ko, mënu ma cee wax. Wax dëgg Yàlla, dëgg la Yàlla bëgg, barki alxuraanul karim, seetaanu ma ko, Seydina Muhammad laa la Waaw, Modou Lo, loolu koy sañ ta bañ la.
Kan mooy roi des arènes lamb ji? Waaw.
Loolu moom ku naar fi xure war nga xam ne Modou Lo nag mooy roi des arènes. Ñu ngi koy félicité, di ko encouragé bu baax.
Léegi bu ñu bëggee indi beneen couronne des empereurs, beneen mbër daan jël ko, lan la mën a indi ci làmb?
Ba
Moom moo gën a kawe, mën nañu.
Waaw, moo gën a kawe roi des arènes, nga xamante ne mbër mi bu ko daanee jël ko, sponsor da koy gunge un an di ko fay.
Loolu moom lu ñuy créer la rek, mais roi des arènes moom boo bëggee bu ñu reconnaître mooy Modou Lo, ndax dañ ne ku daan roi des arènes yaay roi des arènes. Bu ñu amee leneen lu ñuy créer nag, loolu kuy créer créer boppam la, mais Modou Lo mooy roi des arènes. Dëgg la Yàlla bëgg.
Mais loolu dafa nar a ëpp doole roi des arènes ci ki ko jël, loolu la ñuy wax.
Waaw ne mais loolu lamb bari lamb ba léegi innovation day am.
Doole bi muy am ak
Loolu xëy na loolu création am la. Aziz du def lu Aziz du wax luy yàq lamb wala mu koy
Gis nañ fi ay ceinture, gis nañ fi ay drapeau, lépp, mais couronne des empereurs.
Mooy li ma lay wax rek, lamb ay création la, ay coow la, loolu yëpp mën naa nekk, mais roi des arènes moom Yàlla dogal ne Modou Lo moo ko def. Loolu moom kenn mënu si dara. Bu ñu ampleur rek xaw ma temporeur ci yam, roi des arènes moom Modou Lo moom moo ko nekk. Leneen lu ñuy créer nag mën nañ koo créer, ndax loolu ak làmb ñoo ànd. Yaa wax léegi ceinture, est-ce que jël ceinture daa tax nga nekk roi des arènes? Waaw, mi ngi noonu. Làmb moom sa waay ay yii da cee baax. Waaw, mu ngi noonu.
Ñu bëri gis ni jaay journée am rek la ko bëggee, waaye li mu bëgg mënta nekk à 100 %.
Ah non, fii moom Yàlla dee na rek moo mënta nekk, lu ne mën naa nekk. Waaw, mën na jublu ci, mën na ci jublu pour jaay journée am, mën na tamit li muy wax mu nekk dëgg ci moom, loolu kese la. Waaw.
Loolu kese la. Macha Allah.
Alors naka nga jàpp ni CNG moom la war a taxawee ci wax ju mel noonu? Parce que tamit dañu gis ni que dañu ni Manga 2 moom rek moom la CNG reconnaître comme roi des arènes. Lan naka nga gisee wax ju mel noonu?
Non, CNG amul leen lu mu ciy taxawee. Comme nee nañ Manga 2 mooy roi des arènes, kon Manga 2 mooy roi des arènes ci ay këyit. Mais li tax affaire yi continuer ba Modou Lo nekk roi des arènes, loolu affaire yi continuité la. Modou Lo mooy nekk roi des arènes. Manga 2 moom alaa kulli al mënatul nekk roi des arènes, donte moom lañ bind ci ay këyit. Mais bi fi Manga 2 jógee, dafa am beneen leneen lu xew ci digg bi, mooy ku daan roi des arènes yaay roi des arènes. Donte binduñu ko. Waaw, Tyson ñëw daan ko, Tyson Bombardier ñaar daan ko, xaw ma Yékini. Muy dem noonu ba Modou Lo jot ci. Kon kay loolu amul luñ ciy créé wala luñ ciy yokku.
Mais en tant que organe de régulation, moom nan la war a taxawee quoi, CNG?
Waaw, CNG xanaa mu waaw, moo war a, waaw, moom moo war a organiser, moo war a, waaw, moom moo, waaw, moom moo ko war a, moom moo war a taxawu loolu, xool nu mu ciy taxawee ba nga xamante ni bu dee tournoi bu ñuy organiser, voilà, ñoo xam ni ñu koy organiser ba nga xamante ni ku jël lool ñu ne kat yow mi yaay roi des arènes. Ndax tey loolu moo war a nekk, ndax ñoom ñooy organiser. Ndax bu ñu ko bàyyee ni tamit ni Modou Lo nekkee roi des arènes, keneen ku daane Modou Lo noonu lay nekkee roi des arènes.
Est-ce que jàppoon ne roi des arènes mënuñu ko gën a jox benn plus-value quoi?
Non, ku daan daanaan moom daanaan nga.
Non, roi des arènes ñu gën ko jox benn plus-value comme roi, comme couronne des empereurs li.
C'est que da ngay wax olof bi nag, français bi day xaw a diis. Plus-value mooy lan?
Ñu ko jox ko benn gëdd quoi.
Benn gëdd bi daal maanaam.
Pourtant gëdd la de. Ñii ñi jël roi des arènes nii, ndax ñooñu ay champion lañ daan, te ñi ñuy jaan ba ñu jël roi des arènes, ñooñu def wane wuñu yaafu sa ñàkk fayda.
Dañoo war a njàmbaar ba ñu tuddee leen roi des arènes. Tey ku leen daan, ku daan daanaan daana nga war a doon. Xëy na kay organisation lay laajaa rek.
Titre boo xamante ne yow après doo ci am dara, doo ci am dara en retour du titre.
Waaw, titre des empereurs ak par rapport ni ko Aziz waxee ci couronne des empereurs.
Mooy li ma la wax rek, loolu yëpp organisation la. CNG dañ leen fi teg pour ñuy organiser, di xool li sooxe, ñu ñoŋal ko ba mu ñoŋ. Kon loolu liggéeyu CNG la. Ñun du ñooy fi nekk fii, am nañ suñu xalaat nag en tant que ku nekk ci biir axlu làmb di ci joxe suñu xel, mais loolu liggéeyu CNG la. Waruñu xaar sax ñu leen di wax c'est-à-dire rek nangam nangam. Waaw, ndax loolu titre boobu li nga wax noonu, titre nekkul titre boo xamante ni titre waya waya la nii. Waaw, war nañ ku ko jël ñu xam ne yow mii nag yaa ko jël dëgg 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 dëgg, am nañ la taxawoo. Loolu organisation CNG lay nekk rek. Kon ñu ngi leen si ñaan ñu ñëw taxaw ci nu mu gën a gaawe. Bu ko defee werante gi dootu am ak kii yëpp dootu am.
Def nga sa choix Eumeu Sène, waaye dégg nañ am ñeneen ñoo naan sa combat ak Modou Lo. Am ñu bëri ne Alioune Seye 2 lan mooy problème am ba muy laaj Modou Lo?
Non, dara du problème bi. War a bëree, ñu war a bëree seen biir la rek, ndax ñooñu wax dëgg yàlla, comme ni ma koy waxee rek, man foofu laa bokk. Tardement nag mooy am, yàlla ak li yàlla dogal, mais man foofu laa bokk ndax ñu ñoo doorandoo. Modou Lo bëri na ak moom, yàlla dogal mu daan. Kon xam nga ne man génnuma foofu noonu. Sama njàmbaar ak sama gan mi moom indiwaat ba ñuy tudd di ma tudd di tudd ñooñu. Kon da nga xam ne foofu ñooñu dama war a bëreeg ñoom rek. Su ma bëreeg ñoom Luy loolu koy sa waay mbind mu tooy la woowagul sax.
nga sa combat ak moom.
Dañ ñaan yàlla may wér ak tal ak fekkee rek ba jour boobu bu taxawoon nga xam ne lépp dëgg la, làmb la rek.
Ñaar ñu ñuy tudd ne yéen bokk ngeen a dàq xeex ci làmb ji.
Waaw, non, yow Modou Lo maam Modou Lo maa moom bi ñuy bëree jamono jooju noonu mu ngi toj Parcelle, may toj Géejawaay.
Ñaari làmb xeexkat.
Looloo boole woon suñu làmb maak moom. Looloo taxoon ñu boole ñu suñu làmb. Waaw.
Mais fi jamono toll.
Waaw, fi jamono toll.
Aliou gën a ñor.
Waaw.
Modou gën a ñor.
Waaw.
Kee yor roi bi, kii di tegale ay kaw.
Làmb la rek, làmb la. Modou Lo ndaanaan la, champion la, wax dëgg yàlla. Su bëree ak man daa war a bëree ak man, su bëree wul ak man tamit daa war a bëree ak man. Te tamit su bëree wul ak man keneen lay bëreel, su ma bëree wul ak moom keneen laay bëreel. Kon làmb la, bu ñu waree bëre nañ bëre rek. Waaw.
Merci Aliou, am naa mbégte ci kàddu yi.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen, bégg naa leen bu baax a baax, jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.